Assane, kon ñu mujjee ko rek ak Oustaz Seck.
Oustaz Seck mooy ah Cheikh Yérim.
Waaw, nga xam ne yow yaa wax ni waaye tey maa ba dugg foofu.
Ah, sëñ bi kay duggoon na sama génn sa.
Waaw, comme Cheikh Yérim, Assane nee na moo ko fi jëlee. Bi mu ñëwee fekk ko ci terrain bi la ko fi la xam ne mënu fee nekk ak moom, mu jëlee ko fi.
Mu génn.
Cheikh Yérim bàyyi na fi analyse bi, Cheikh a nga ca diine ja.
Ca diine.
Foofu la ñuy duggee, mooy point bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee. Ban jàngal la def ci Cheikh Yérim mi ñëw indaale siratu nabawiya, mel ni dafa génn ci politique bi?
Bon, Cheikh Yérim, fi ma daanee ci Imam Dramé noonu, foofu laa yëkkatee ci moom. Nit la koo xam ne dañoo bokk ay nit, xamante wuñ directement ma ak moom.
Cheikh Yérim.
Mais dañoo bokk ay nit. Ndax su ma nijaay Sanex Samb, nit la koo xam ne kenn la ci moom, ñu jaxasoo lool. Ñoom ñaar nekk ay nit ñoo xam ne benn lañ, maanaam ni ma la ko mën a waxee. Sanex nekk koo xam ne man tamit kenn la ci man, ñi xam ñëpp xam nañ loolu ci man. Donte nag léeg-léeg ñi dëkk ñooy laale, léeg-léeg ñu laale. Mais yooyu mbiru àdduna la. Léegi Cheikh Yérim Seck, man dama ko yàgg a suivre. Wax naa la fii ne la il y a 7 ans ci gannaaw def na émission ak Bijou Ngoné di attaqué làmb jam, wax naa la ko fii. Kon yàgg naa ko suivre. Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bii, suivre woon naa ko ci, mu wax ci, mu ne kenn gënuma cee xam, mais du ma ci wax. Ñu laaj ko lu tax, mu ne du ma ci wax. Ñu ne ko, journaliste bi ne ko: ah, man dama bëgg a xam ndax est-ce que du luñ la tuumaal ci wàllu jigéen ak góor moo tax doo ci wax? Mais ne ko du loolu, waaye du ma ci wax. Ma jékki-jékki rek gis Yérim changé costume, commencé di ci wax.
Boobu est-ce que daa bëggoon kilifa yi am kii rek ni xam na ci dara, nañ ko rapproché?
Waaw, xam naa, parce que loolu seeni stratégie la. Muy benn. Ñaareel bi, doomam am fi jafe-jafe. Man si ñi doon ñaan pour doomam génn si jafe-jafe yooyu ci la bokk, ci laa bokk, parce que li tax xale bi xale la te mu ngi jàng. Yàlla def ci ay intervention ba xale bi génn. Mu ne dafa am lu mu digalante woon ak Yàlla. Moom gis na ne erreur yi dal si njabootam, ñàkk tal gi mu tal njabootam moo tax léegi day dem tali njabootam, bàyyi na wax ci média.
Waaw, ni bàyyi na yépp.
Ndeke Yérim boobu day waaj takk jabar.
Te bëggoon ñu ba ko.
Waaw, bëgg nit ñi fàtte ko tuuti, mu génn toile.
Waa Assane, seretaan yi mooy lan?
Mu dem jël soxna soo xam ne taalibe la, ndeysaan, macha Allah, di ko baax, muy asu jonn. Bi mu ko jëlee, Yérim dem lune de miel. Soñé bu ñun ay góor lañ. Lune de miel boo fa demee da ngay yaakaar ni àdduna bi lépp a bees, parce que yi bees yi ngay jàkkaarloog moo tax. Yérim jël pilimam ci xel mi, moom Yérim ci xel mi mi ngi jàpp ne li muy bind lu bees la. Mu bind ay histoire yoo xam ne amoon na fi 2011, 2012.
Nettali nañu ko lu yàgg.
Yérim ci xel mu rëy mi, mu ñëw expliquer ñu ne Macky Sall nangam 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 nangam, def ko xaw ma ñaata chapitre, dem wuti ay financement am, ñëw fay maison de production, def ay reportage, ñëw fay télévision yi. C'est pas nga conférence de presse boobu.
Seetaan naa ko.
Fay télévision, ñu def benn reportage bu rëy ci moom.
Ñu teg ko ci télé yu bari.
Mu dem géej wax booba ci fin livre ba am na chapitre boo xam ne ci yonent bi lay wax.
Kon junjoon nañu.
Junjoon nañu ko, parce que ci Baye la ko dédicacé woon, Mawlana Cheikh al Islam. Parce que li waral loolu, kaay ma wax la ko. Xam nga Yirim dafay amoon benn kii bu ñuy wax Yirim Post.
Waaw.
Al xalifatul aam Cheikh Naami Tidiane Ibrahima Niass nekk France di faju, Yirim xëy bind ne xalifa bi génn àdduna. Medina Baye yëpp attaqué ko. Maa ngi nuyu suma benn xarit boo xam ne ñoo ko bokk, mu Cheikh Baye Hadi. Nitam la. Mu ànd ak Cheikh Baye ñëw Medina tuub jéggalu ci. 3 at lañ ci teg wala ñeent, bi muy def livre am bii mu joxoñ Medina. Xam nga baale ma, est-ce que yaa ngi xam man fi may wax ak Yirim?
Xam naa.
Xanaa moom Yirim, yéen soxo soxo yi doomi ñi kalaasu Assane gii di sol ay costume yooyu, munuñ ko kii.
Mënuñ koo capté.
Déedéet, démonté ko nii.
Waaw.
Amuñ keleem. Doomi daara yi rek ñoo ko mën a ñoo seetlul ñuy wax ci Cheikh Yérim lépp lu kenn mënut a dindi, doomi daara yi la. Kele maanaam moom visam du boulon 8, du boulon 9, du boulon 18 la. Da ngay am kele 18 pour mën ko deseere.
Doo ko di seere boo ko dëgg de.
Mu joxoñ Baay pour fàttaloo ñu problème bi mu defoon ci Baay ci livre ba. Mu ba mu yàgg Yirim ci xel mi ak lune de miel ba mu nekk, mu ne bon, toile bi damaa gis ay baay caaya yoo xam ne dañuy sol seeni caaya, yor seeni garabu garabu, nekk ci toile bi di wax. Yaa ngi fàttaliku loolu chapitre boobu?
Yéen la doon wax.
Ah.
Yéen lay wax, waaw.
Boobu yéen lay wax. Ci nga bokk yow.
Lu ko ci génne yow.
Yaa ngi dégg? Wax ca la ka neex ca loola. Ba yaakaar naa defoon naa ci sortie. Maa ngi nuyu suma xarit Aliou Top bu Sunugal 24. Foofu laa ko defee woon. Wax ca ay wax yama ca waxoon ne man ku ma bett la. Parce que foogu ma woon ne Yirim ak ndofam, waxuma intelligent am de, ak ndofam dana ko yóbbu ci loolu. Yirim jékki-jékki jugee fi, jugee fa. Jamono yooyu nag dafa amoon problème gis Macky Sall. Dafa amoon problème jamono yooyu.
Juste après livre bi.
Dafa amoon problème boobu. Xam nga lu tax? Dafa am ay mbiram yu jaaroon ci loxo beneen kilifa. Mu doon wax ak kilifa googu, wax ja neexut. Kilifa gu mag gi jot ci, muy Macky Sall ci jamono boobu. Mu fexe def ay lëjëlam ak lëjënteem, lëjëlam ak lëjënteem ba Macky Sall recevoir ko. Yaakaar naa invité ko sax Màkka la woon. Seen jotaay ba. Ah, Yirim solaat fa ay costume am yu bees, ay yéreem yu bees, ñëw changé verre. Veeram yii muy sol ni, yéreem veeram yii. Jamono boobu la ko indi bees.
Yii nii.
Yii changé ay verre, tonne la ci yor na.
Verre yi.
Ñëw songu TFM. Jàkkaarloo. Commencé nag di défendre Macky Sall, di acharné wu ci kaw Pastef. Seetlu ko rek li may wax.
Waaw, parce que reportage bi pour dëggal li ngay wax.
Waaw.
Ci la doon waxee naan Macky Sall saagakat yëpp jël na leen. Waa ji ne ko xam ne Macky bañul ay saaga, ku ko saaga lay bañ. Kii boobu la ko doon waxee.
Mu dem Sen TV. TFM, après TFM. Sen TV la, après Sen TV Maïmouna Ndour Faye. Ci la doon waxee waxam yu rëy yooya. Ne même bu doon nit ñi dañuy dee ñu jéggi nii ci néew yi, procès daa war a am.
Waaw. Mu ne 90% ci société bi nañu dee.
Gis nga booba Waaw.
Ñu jàpp Ousmane
Ñu jàpp Ousmane Sonko. Parce que nit koo xam ne mooy li ma wax Baye Assane léegi, Sénégal nanguwul nit koo xam ne intouchable la. Parce que booba moom mi ngi waxee ci làmmiñu Macky Sall. Moom test, moom kii la woon. Ni ñu koy waxee test, moom nit ñi dañ doon nattee ci moom. Maanaam gouvernement bi dañ doon nattee ci Yirim. Selon li Yirim di wax, nan la koy askan wi di recevoir.
Waaw.
Ndax dañ koy recevoir gëm ko, wala dañ koy recevoir weddi ko. Léegi nag moom Yirim mu am benn nattu. Mooy Cheikh Bara.
Waaw.
Lu mu xëy lal Cheikh Bara gont lalli.
Lalli ko, waaw. Dëgg la. Saa yu wax sax dama gis ci commentaire ñu naan ko ba Cheikh Bara
ba
loolu lañ koy bindal ci
Léegi bi mu amee nattu boobu, mu xam ne yëf yi xat na. Yirim daggee fii billet.
Dem bitim réew.
Dem bitim réew. Dafa def ay vidéo Zoom, ay conférence, vidéo conférence. Boo xoolee TFM bu ko daan jël, dañ koy jël vidéo conférence yooyu pour jàllale ko journal bi.
Waaw, même may mun a noonu la ko doon jëlee émission bi yooyu.
Comprendre? Ah, xam na ni booba lii nii réalité yii ma gis muy duree ko, am na benn waaye bu ne woon li ma gis muy duree ko dégguma ko, gisuma ko, waaye dragon la. Moom xam na ne lii ma gis muy duree ko moom victoire la. Mu ne moom loolu du ko fekk.
Mu àbbu njool.
Mu àbbu njool mi dem. Léegi dem na, déglu lu baax li ma lay wax. Léegi mu ne ah, man nag Sénégal man fan laa leen war a mën a jaar pour ñëwaat ci toile bi? Bon, boo commencé ci Sëñ Touba, murid yi rek ngay am. Doo am tijaan yi. Soo commencé ci tijaan yi, doo am murid yi. Ah, xaaral ma xool. Lañar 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 na, aha, gis naa yoon wi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que gis naa ne bi ko fi Charlie Hebdo attaqué, Sénégal dañoo jóg. Bi ko fi Moustapha Diakhaté attaqué, Sénégal dañoo jóg. Ah, xaaral ma jaar leen ci Muhammad.
Bu taa wax dëgg de.
Ñëw jaar commercial am.
Mu yenn njool Màkka.
Yenu njool Màkka ñëw di ñu nettali loo xam ne waxuma bàyyi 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 ña suma sëriñ de, Papa Hadi rek. Ki ma nuyu léegi, Cheikh Baye bi ma nuyu léegi. Way juróom bu góor lu mat 20 at mi ngi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xisam ak i jaar-jaaram.
Bañ maîtriser ko.
Ba ñun ñu maîtriser ko. Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, téere yi mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne xale bu gën a ndaw Touba boo ñëwoon indi ko mu indi la ci lépp. Bu Kunta. Seydina li ma am. Oustaz yii nekk ci télé yi, oustaz Modou Fall, oustaz Pape Hann, na la woon contrat bi mu am TFM kañ la fa amoon. Te sa koor am na émission bu tudd Siira.
Waaw si.
Siira lan? Siira Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Mu ñëw dañu léegi Yirim moom lim ñuy wax pour moom lu bees la. Comprendre?
Moom chaque jour rek li muy indi day fekk passé na.
Dafay non, bii sax dafa spécial parce que bii dafa bëggoon nit ñi affaire bi am ndeysaan.
Waaw.
Ndax Kim indi daa dajale kër yëpp.
Bii loolu la bëggoon. Bii loolu la bëggoon. Ba pare beneen bi ci topp mooy Cheikh Yérim Seck ku jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Ci lecture.
Jàmbaar la ci lecture mooy.
Baye Assane. Ousmane Sonko dafa dem Grand Théâtre. Wax wax ba mu yàgg mu dugg ci siira. Nettali Hudaybiya, dem ca guerre ba, wax ci yonent bi, wax fathu Makka, wax ci waaw loolu ba mu koy wax lan lool du yonent bi.
Waaw.
Wax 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 ne moom idolam, référence am kenn la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Niveau bi dafa xaw a kawe tuuti nag.
Waaw, dégg
Ma wàccee ko. Léegi Cheikh Yérim loolu la importé ji mu ne ah waa ji kon am na faiblesse.
Waaw.
Am na fu mu faible.
Dégg naa la. Comme am na soppi.
Am na soppi.
Te xam naa ne kenn mënut ci moom dara. Naa jaar fii.
Naa jaar ci soppe bi.
Kii muy
Gis nga Ousmane Sonko jamono jooju bu ne woon benn journaliste bu ñuy wax Baye Assane Mesere nangam nangam, Yérim bu ñëwee ci Baye Assane lay commencé. Baye Assane waaw dañ ko war a bàyyi muy wax waaw parce que Baye Assane bin nangam bin bin nangam tey maam yëpp dana ko limi dana ko uti pour ñëw wax ci.
Maanaam kon Yérim ci sentiment wu premier ministre la bëgg a jaar.
Parce que dafa bëgg a jubóog premier ministre.
Tey premier ministre nee na man njool màkk laay roy.
Gis nga Pape Ngagne. Man ku ma naw la. Pape Ngagne Ndiaye. Ñi ma xam ñëpp xam nañ bëggeel gi ma am ci moom ak cofeel gi ma am ci moom. Boo xoolee keroog ci émission mi ngi ko koy wax. Mi bi mu waxee moom yàgg mi ne ko waa léegi Seydina Ousmane nag xanaa ñi nga dédicacé livre bi dana ci bokk. Mu ne ko ah, Yérim ne ko ah, mu ne ko dama ni Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na yonent bi mooy royukaayam xanaa da nga koy dédicacé, mi ne ko noonu sequñ loolu.
Ba léegi mi ngi iri.
Loolu wax la.
Waaw.
Aliou Sow dama ko wax keroog suñ débat ba mi ne man bugguma passeport diplomatique, ma ne ko foo gis ku naan bugguma daa bëgg.
Waaw, dëgg naa dëgg. Waaw, ku naan bugguma.
Daa bëgg.
Kookoo bëgg.
Kookoo bëgg.
Waaw.
Waaye ki naan jox leen ma. Ah jox leen ma seet, ah waaw jox leen ma mu xool yooyu kooku bëggut.
Seet.
Waaye kii toog di sànni mbaal pour jàpp jën a tax, wala daa sànni mbaal pour yaraaxal géej gi nii rek, wala daa sànni mbaal pour jàpp jën. Léegi li mu gën a bëgg ci àddunaam jamono jii mooy ku ko réconcilier ak waa Pastef fii.
Ah, ñu juboo.
Loolu la gën a bëgg.
Jàpp nga dina ko am.
Parce que dafa def ci juum ay juum yoo xam ne dafa métti. Léegi juum yu métti yu mu ci juum noonu daf ko bëgg a rectifier. Parce que Cheikh Yérim Seck wax naa la léegi ne la ah astafurlaa mën naa ma bañ a xam. Mais lu ëpp ci li ma xam ci ak moomeelam ci réew mi la nekk. Ginnaaw bi mu jógee France ba léegi.
Dëgg la.
Comme daf fi war a continuer nekk te am na seet bu bees aussi. Boo xam ne daf ñu ko bëggoon a annoncé keroog.
Kooku néew ñëwoon
Non, non, boo ko tak as Annoncé na ko.
Bëggoon na ko annoncé. Sëñ bi fu ngeen jëlee annoncé na ko.
Annoncé na ko.
Ci émission bi.
Ah Cheikh Yérim bu amee yére bu bees, am verre yu bees, am montre bu bees, noo def mu def émission. Boo amee seet bu bees rawatina nag. Léegi xam nga asu jonn mi ngi waat ci yeneen i loxo. Léegi mu bëgg a wan ñooñu ne leen.
Ku ko yoraat?
Maa ngi ci ay loxo.
Maa ngi ci ay loxo man tamit.
Kon Yérim kii àdduna.
Ah. Mu ñëwaat wax ko. Mu ñëwaat annoncé waat ñu ci loolu.
Est-ce que macha Allah.
Comprendre léegi comme bëgg na fee nekk.
Assane
Comme bëgg na fee nekk. Faaw mu xool nag nu mu mën a def pour nekk fi. Parce que fii kat adduna bi boo bëggee nekk soin bu bëgg buy taw ndox mi du la dal da ngay tabax.
Effectivement.
Nga def dal. Wala nga def comme ni Zal def, Zal tiktokeur.
Waaw.
Dem ca àll ba ut ay zeng.
Bàyyi jili.
Bàyyi jili damaa juum. Def ay zengam.
Waaw.
Ne kër sa kër ak bopp.
Waaw.
Su dul loolu ndox mi buy taw dalay laal. Loolu ci aspect dëkkuwaay bi la. Mais dëkk Sénégal fii te juboo nguur gi fi ne, sa dëkkin du fi yomb.
Dëgg la. Ndax la woon wonni na.
Ndax la woon wonni na.
Waaw.
Léegi nag bëgg na wax dëgg Yàlla privilège yi mu amoon lu bari du ci yàqu. Bëgg na aussi teraanga ji mu toog dara du ci yàqu. Bëgg na aussi dund bii muy dund du changé. Mu ne xaaral ma ñëw nag sonde askan wi.
Xool leen.
Sànniwaale ay pic gouvernement bi. Xool ba xam man li ma leer mooy keroog jéem naa ko seete sax ba sonn aw ma ko parce que ku bëgg information la. Dama bëggoon a xool PM ndax muy seetaan émission bi wala déet. Ak bi ñu yegsee ci point boobu lan moo doon réaction Ousmane Sonko. Keroog guddi googu jéem naa def nii ba sonn pour xam Ousmane Sonko ma ngay seetaan waaw wala déet.
Pour xool mu koy seetaan.
Ak ba muy seetaan ba Yérim yegg ci bin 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 yaay bin bin ak say goro yooyu nan la Ousmane Sonko def.
Nga dëgg de.
Comprendre yitteem yépp jamono jii. Xam naa xaritu Baye Assane la.
Mooy jubóo
Mooy jubóo gaa yi. Lam fi waxoon lépp ñu supprimer ko.
Waaye nag mën na lu ne.
Ba pare fàtte ko.
Jàpp nga ne dina del dina ñëw.
Waaye yow Yirim ñoo ko ëpp xel. Koo xam ne da ngay lal kay lal li kay moo la ëpp xel.
Waaw, dëgg la, dégg naa.
Te lu mu lal bu soobee Yàlla danañ ko laali fii.
Dégg naa.
Ñu nag moom ci toile bii du yomb.
Parce que li nga indi ci téere li mu waxoon Medina Baye.
Waaw.
Bi mu dellu siwaatee délicacé bi, am na lu muy fàtte.
Am na lu muy fàtte lu nit ñi.
Bi mu demee, bi muy ñëwaat, am na lu mu fi bàyyi woon, am na lu mu bëggaat ñu fàtte ko.
Ñu fàtte ko.
Mu bëggoon gagné suñu ay Sentiment.
sentiment.
Jaar ci yonent bi.
Jaar ko ci yonent bi ba pare sànni wàlla mbaal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li nga ne xol bu rafet la yor. Des fois gars yi dañ koy jaar foofu. Moom xam nga lan la bañ, maa ngi moom a yem. Gat sa gat sa xët xët.
Waaw, bëggul nga.
Waaw, non, moom paaka la. Boo ko jiitoo ci mbaram ñàkk nga ko.
Sës ko ci miir bi.
Waaw, boo ko jiitoo ci mbaram ñàkk nga ko. Mais boo ko jaaree ci émotionnellement, da nga koy téye.
Loolooy dëgg.
Waa léegi Cheikh Bara sax dégg naa mu wax ko. Te wax na dëgg. Saxaaba yi ñaata la ñu woon? Wala léegi boo waxut ci limu saxaaba yi, mais booy wax, booy lim saxaaba yi seen tur yi, am na koo xam ne moom da nga ko tudd.
Waaw, dëgg la.
Faaw nga tudd Seydina Ousmane.
Waaw, da ko cee seet.
Par force dee taxawa rek. Faaw nga tudd Seydina Ousmane. Dama lay wax lekk Yirim yeewu gi mu yeewu ak liaison yi mu bëggoon a def keroog sénégalais yi.
D'accord.
Gis nga Seydina Ousmane mii muy sànni mbaal. Du Seydina Ousmane moom tudd fële, soxlawut Seydina Ousmane moom, Seydina Ousmane mii lay sànni mbaal.
D'accord, dégg naa la.
Mais yonent bi mënul dem sans Seydina Ousmane.
Dëgg la de.
Seydina Ousmane mënul dem sans yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Comprendre? Donc moom na xam loolu. Beneen bi ci topp mooy doomu aadama li nga ji loolu ngay góob. Maa ngi lay wax benn laay alxuraan, maa ngi lay wax benn baat wolof boo xam ne su la ko wolof bu waxee wax na lu doy waar.
Mooy?
Wolof mu ne wànnentum jasit bu ko bar yëgee xojox moo ko wax.
Dégg naa, wànnent bu ko bar yëgee Dégg naa dëgg.
jasit xojox moo ko wax. Parce que moom moo ko naan mooy dem ci biir fekk ko fa ne ko sama waa ji de yebut ndox, waaye boo demee nee ko damaa wànnentu.
Macha Allah.
Mu ñëw wax ko wànnentu bi.
Wallaay.
Seydina Ousmane Sonko ñëpp dañoo xam ci jeex gi mu jeex ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeex gi mu jeex ci yoonu murit, rawatina Serigne Saliou, rawatina Serigne Cheikh Saliou. Yirim mënul dem foofu directement parce que dañ koy kepp. Su waxee Serigne Cheikh Saliou dañuy xam ne loolu lay mbaal, mu dem ci rafan yi. Seetloo ko.
Kon mi ngi dugg Touba ndànk.
Yow xamoo Yirim.
Aywa, mi ngi doon sëriñ bi, sëriñ Fallou Goumbala mi ngi naan ma def nañu 1h45, waxtaan wee neex. 1h45. Waaw, ne fi mu daanaka 50, waxtaan wee neex. Assane bi daanaka ni satisfait man li ma amoon sax, li ma amoon ci ay question, sëriñ bi moom man satisfaire na ma, xaw ma nag yow. En tout cas man gis naa ni ndeke yoo ëpp na rek di toog di wax ci liggéeyam kese li muy def muy lasraar bi nga xam ni mi ngi ciy yëngatu di ci am ñu mu ciy jàppale.
Jàmbaar.
Ci zahir ak ci baatin. Loolu itamit bu weesoo daara ji muy nab nabeet daal Yàllaa ko koy fay, waaye ndeke yoo ëpp na di wax rek ci lasraar ak di wax ci alxuraan ji.
Jàmbaar la.
Waaw, wax dëgg Yàlla am nañu satisfaction bu baax, te xam naa ñiy seetaan am nañu satisfaction. Te xam naa ne beneen yoon dañuy roñ suñu bagage fekk ko këram.
Waaw.
Wala ñu dugg àll bi.
Am na xar mu ndaw.
Ah.
Xar mu ndaw.
Non, àll bi la ñuy dugg léegi, duñ du dem këram parce que da ngaa bëgg lu yomb.
De àll ba am na xar mu ndaw.
Buñ demee teg ataaya.
Yóbbaale xar mu ndaw.
Teg caaf, toog ci garab gi.
Oto bi lu ne nekk na si oto bi, lu nekk si maalam bi.
Assane, loo ci xam?
Ah, xar mu ndaw ak lépp si xaj.
Ay.
Gaas ak lépp.
Sëriñ bi, am nañu mbégte bu baax. Xam naa balaa bàyyi Assane kii rek ñu bàyyi la kon nga joxe kàddu yu mujj yi ci émission bi. Waaye daal yëgal ni bég nañu. Waaw.
Waaw, soñé bu ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen remercier bu baax a baax. Mooy keroog ni ma la ko waxee woon rek, noonu laa la koy waxee ci antenne bi. Boo ma soxlaa, amul protocole, amul jaar fenn. Même boo amee invité, invité bi yéex a ñëw, woo ma, ma ñëw fattal la pax mi.
Wax naa ko Assane.
Waaw, ndax ñun Yàlla daf ñoo dimbale ba nga xam ne li ñuy wax dañ koo xam ba pare mën koo wax. Waaw, ndax doomu aadama su fekkee da nga nekk nit koo xam ne da nga yàgg suivre ba pare li ngay suivre yëpp boo ci wax da nga ci nekk à l'aise, indi ay date ba pare yebal nit ñi ci archive. Bu ñu demee ci archive yi fekk ko fa. Wax dëgg Yàlla kooku waroo doon doomu aadama boo xam ne da ngaa war a ragal a wax. Li waral nag ñenn ñi nga xam ne ñi mel ni man, li tax ñuy bañ a wax toujours mooy soin bu ñi jot ci waxukaay yi te waruñoo wax dañoo ëpp doole ñi war a wax te jotuñ ci waxukaay yi. Te loolu am ngeen ci part de responsabilité. Parce que am na ñoo xam ne waruñoo wax ci àdduna. Parce que koo waxee, koo xam ne boo waxee wax toj pénc, waroo wax.
Effectivement.
Koo xam ne xàmmewoo fi nga war a waxee, waroo wax. Li ngay wax ci sa biir néeg, li ngay wax ci sa salle de bain, li ngay wax sa salle d'attente ak li ngay wax ci télévision bi, Du benn.
Dégg naa dëgg.
Li ngay wax sa biir oto ak li ngay wax téléphone du benn. Li ngay wax géej ak li ngay wax téléphone du benn. Loolu nag nit ñi distingué guñ ko, séparé guñ ko. Moo waral ñu baree baree bari dañuy wax wax toj-toj. Ku mel ni Ahmed Suzanne Camara, maa ngi koy ñaanal Yàlla njéggal Yàlla ak autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk, nañ ko jéggal. Dafa juum.
Dafa juum.
Parce que ñi wurta wax ci pénc mi ñooy wax ci pénc mi. Nit nag boo warta wax ci pénc mi, boo waxee ci pénc mi wax toj-toj.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di nuyu directeur général Alaaji Sanjongu Meng, nga xam ne moom wax naa ko keroog, ci nit yi ma estimé ci laa bokk.
Ndeysaan.
Waaw, parce que maa ngi koy fàttali loo xam ne xëy na fàtte na ko. Jamonoy golf ba. Xam nga saa yoroon na fi benn golf bu ndaw.
Oto golf,
benn oto golf bu ndaw boo xam ne boobu mi ngi wolf. Doon def affaire théâtre am yii. Boobu laa ko commencé di suivre ba léegi. Ba tey ni mu taxawalee kër gi, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko ci ndam ci zaahir ak ci baatin. Waaye kër gi nag dafa am benn con boo xam ne moom la fi war a jëlee.
Waa nga dëgg de.
Gis nga réalisateur bi ni muy def, benn con rek mu ñu indi la.
Andi wu ma de.
Waaw, ah, ku mu indi gisoo?
Déet, daa fekk man maay wax mais
waaw, mais léegi nag
su ko defee loolu sëñ Fallou émission bu la ko dugal ñibbi.
maa ngi Su ko defee maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Kër Samba Raxi Ndiobène, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi looy tàggoo ba samedi incha Allah.
Waaw, xanaa santaat Yàlla bu baax
Man sax bëgg naa ci ngeen bokk boo xam ne kër Cheikh Bara lañ koy defee.
Incha Allah.
Dañuy invité Moustapha Dramé, sëriñ bee indi Moustapha Dramé. Waaw.
Ñu yor ay Ñu yor ay faari mbaam, ñu yor ay faari mbaam, ñu sol ay faari mbaam forop takk téere yi, téere yi loxo.
Loolu nag fii laa koy waxee. Pour lan?
Pour bu war a xeex war
Bu xeex waree am.
Waaw, ba tey.
Xeex war naa mën a
Ndax daara ji bu ñu masaan toog, xeex mën naa am, mais bu ñu jógee solution.
Boobu rawaas ngay takk, rawaas ngay takk sa ndigg.
Jeex na.
Émission boobu daal bu ñu waxee ak sëñ Bara ba tënk ko, damaa bëgg moom mii mu jël otoom indi Moustapha Dramé.
Incha Allah.
Ñu def émission bi. Bu ñu defee émission ba pare, tabarkàlla. Aywa, looy tàggoo?
Xanaa santaat Yàlla bu baax rek, gërëm Sëriñ Fallou Gumbala mi nekk si xarala gi, waaye gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, àndoon ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax te di leen ñaanal, di rafetlu seen taxawaay ci ñun, waaye di ñaanal bu baax a baax sëriñ bi si wuy si gi nga xamante ni wuy si nañu ko, waaye yëmu ci topp gi nga xamante ni mu ngi koy topp liggéey bi ak ñaan yi nga xamante ni mi ngi koy defal kër gi ak ñi nekk ci kër gi, ak it bàyyi xel gi nga xamante ni mi ngi ñu koy bàyyi xel, ak bàyyi xel gi nga xam ne mi ngi koy bàyyi réew mi, rawatina gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk. Loolu nga xamante ni mi ngi ko si ñaan, mi ngi si génn ay sarax, mi ngi si daj lu ne boppam rek la koy defal. Kon yal na ko Yàlla def si ay téere jëfam. Kontaan nañ lool ci moom, ndax wax dëgg Yàlla kilifa la gu wàcce boppam. Gone loo tuuti tuuti dina dem jox la loxo, jege la pour di waxtaan ak yow, di déggante ak yow, di diisoo ak yow, di jël ci yow, waaye di la jox pour loo mën a tegal askan wi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Macha Allah, jërëjëf Baye Assane, jërëjëf Serigne Modou. Ni ko Assane waxee am na solo. Loolu yi la ñu xam ci moom. Ñoo bokk daara ji, bokk réew mi itamit, bokk yu baree bari. Waaye kilifa la ci fi mu nekk. Yu baree bari nag Sénégal yi des fois da nga leen di comprendre. Dafa gis ku génn dal ci kaw ku mel ni yéen. Waaye ñun ñi leen jege di jaxasoo ak yéen du ñu gis loolu. Nit nag des fois bu meree da nga koy comprendre ci na mu melee, waaye ñun ñi nga xam ne ñi ngi ak yéen xam nañu bu baax ni daara moo leen ñor. Xam na ni itamit benn doomu aadama bu feebar ngeen faj ko moo leen yitteel. Xam na ne itamit benn doomu aadama bu réer ngeen gindi ko moo leen yitteel. Kon nag loolu Yàlla na Yàlla jàppale leen ci, taxawu leen. Ku mel ni yow Serigne Abdoul Aziz Diaw, Cheikh Bara Ndiaye ak Serigne Mara Niass ak ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk daal man gëm naa ne sa yéene bi ma jaxasoo yow ak léegi, li ma xam sa yéene mooy nit ki tawat ju mu am nga génne ko ci moom. Loolu nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom shifa, Yàlla na Yàlla saafara lépp incha Allah. Seen émission ci ngeen bokk la woon. Ñu gërëm Serigne Fallou Gumba la ci taxawaay bi ak bàyyi xel gi. Xam naa joxante ab digg rek incha Allah ba beneen seen émission ci ngeen bokk. Yéen ñii di ñu seetaan ci ngeen bokk, Serigne Modou mii ci la bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.